Italie, Londres, moo xam fu mu nekk ci bitim réew, nga jëlee fa ay bagages indi ko Sénégal, ñu fay la au kilo. Ñu dem nag ba liggéey bi dox, léegi am ay commerçantes yoo xamante ne tey bu ñuy dem, bu ñu jaayee ba pare, bu ñuy dëpp, comme valise yu vide la ñu nar a indi, ñu indaale bagage yu jàmbur, daal di koy fayeeku. Léegi nag liggéey bi dem ba ñu bëri dugg ci te duñu xam peut-être règlement yi ak risques yi nga xamante ne moom moo ci am coro.
Effectivement, liggéey la quand même bu bëri risque. Ñoom GP yi sax souvent dañ koy faral di wax, ndax lu ne ngay jot, lu ne lañ lay yóbbante, te xam nañ ne aéroport moom amul lenn loo xamante ne mën na fa jaar te vérifié wuñ ko. En tout cas, c'est très rare ñu gis ko. Géej gi sax mën naa tax nga yendu ci aéroport bi.
Xanaa jël géej gi def ci mbalit mi rek vraiment.
Saa yi ñu yóbbante la ay teew tubaab bi yaakaar ne drogue nga yor yooyu yëpp. Donc du wóor, il faut vraiment beaucoup de vigilance. Ñoom sax dañ koy wax nga moytu, parce que yenn saa yi nit am ak ma tàmm yóbbante bijou ba relation de confiance am sama diggante ak moom. Donc man mën naa sax emballé wee sama kër, ñëw indil bijou directement, mu def ci valise am. Mais saa su ne gis nañ ñu mu jural problème. Loolu la tubaab di wax naan la confiance n'exclut pas le contrôle. En tout cas, ñoom GP yi xam nañ ni liggéey bu doy waar ci la ñu nekk. Am na ci koo xamante ni nag Maymuna Njaay bu rédaction bu Télévision Futurs Médias daje na ak moom démb, mu waxtaan bu baax ci li nga xamante ne moom moo di seen métier bi ak risques yi ci nekk. Mën nañ dem ma xooli reportage bi et puis on se retrouve juste après.
Soxna Jaara Cissé mi ngi nii bàyyeekoo Istanbul, door a ñëw ak ay bagage am ci métier GP bi. Bi mu ci doon dugg, jamono yooyu ñu bari dañ ko doon bëgg a def. Moom 2015 la ci dugg.
Li ma ci dugal mooy Istanbul laa nekkoon 2014, gis ne dafa bëri bagage, gis na nit ñaa ngi fay ñëw di jënd bagage à tout le temps, di leen di am jafe-jafe ku leen indil bagage. Waaw, 2015 nag ba 2015 ba 2000 ay 2020 ba 2019 bi sax la commencé di xaw a metti, parce que liggéey GP moom liggéey la boo xam ne bu neex la, bu noble la, boo xamante ni da ngay bëri connaissance.
Jamono boobu liggéey bi ñi ci daan yëngu mooy ñiy jënd ak a jaay, wante tey lu bari soppeeku na.
GP bari nga gis ñu def GP ay commerçante lañu, dañuy jënd bagage, bu ñuy ñëw seen nit ñi di leen woo téléphone naan leen indaaleel ma bagage. Ñu bëri def GP actuellement ni soo gisee ak bu yàgg sax ba léegi, koo gis muy def GP rek, boo ko laajee ci biir, commerçante la.
Loolu moo tax léeg-léeg xaritoo ak wóolu nit ki dina dem ba liñ leen di jox duñu am jotu xool ko.
GP liggéey bu bëri risque la, liggéey bu bëri risque la. Ñu ci nekk xam nañu liggéey bu bëri risque la, parce que nit day ñëw jox la bagage, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Ki la jox bagage mën nga koo xam, waaye moom ki ko jox bagage bi yow mënoo koo xam. Te yóbbante bi yow mën nañ la koo jox, yow nga jox ko keneen, keneen jox ko keneen, ba mu yes ci ñun.
Li dal Fatou Kiné Ndiaye, ñu daal di koy jàpp ngir nag drogue bi nga xam ni dañ ko ko joxoon, lii tiital na leen. Fi mu toll nii dañuy gën a def ndànk.
Léegi ñun li ñuy vérifier mooy man soo ñëwee jox ma bagage, nga collé ko ba pare bind ci tur, man dama koy daaj sa kanam. Dama naa la amoo droit collé bagage bi def ci tur. Man mii GP bi ma am droit collé bagage bi def ci tur, vérifier yépp, doog ko collé, doog ci def tur. Mais soo ñëwee indil ma ko noonu colis noonu kese, man du ma ko yóbbu tant que vérifié wu.
Ci nii lay jaare di ñaax askan wi, rawatina nag client yi nga xam ne ñooy ñëw ci ñoom, ñu xoolaat bu baax li ñuy def, ndax dugal ci lu lewul mën na leen a sànk.
Foo gis koy liggéey, am na ñoo xamante ne xel bu bon la ñuy am, dañuy jéem a xool naka la ñuy profiter ci liggéey bi pour def ay ñaawteef. Dal na xale bu jigéen bu nga xamante ne waxtaane nañu ko fan yi yëpp ci biir réseaux sociaux yi, ndax dañoo wane benn waay boo xam ne dafa jël drogue dugalal ko ci ay biir bagage am. Bi mu demee ñu contrôler ko, jàpp ko, te moom yëgul, tinul, deful dara, elle était innocente. Nit rek moo ko jël yónnee ko ko. Gisoon nañ temps yële passé tam benn GP boo xam ne Maroc la doon jël jóge, ñu jël saabu jox ko ko, mu yaakaar ne saabu la, xaw ma nu xelam ñëwee ci tijji pot bi, fekk ñu dugal ci drogue. Donc il faut vraiment que ñu mën a contrôler seen bagage yi, c'est-à-dire que même nit boo xamante ne tàmm na la indil bagage tout le temps, doo ci am gaañ, bu indee tasar rek, génnee yëpp, boo paree emballé waat, moo gën a yomb ngay dem ba aéroport ñu lay téye ci fraude wala ñu lay téye ci drogue, nga xamante ne bu ñu la jàppee dëkku jàmbur moom, balaa ngay lijjanti sa bopp bay génn, c'est tout un problème coow.
Effectivement, comme je le dis tout le temps, la confiance n'exclut pas le contrôle. Liggéey la boo xamante ni dafa sensible. Yenn saa yi nit ki, à un moment donné, relation de confiance mooy nekk ci seen diggante, mais n'empêche, c'est-à-dire c'est un travail boo xamante ne Il te faut de la vigilance, il te faut du temps et c'est-à-dire nga bañ a yàkkamti dara et puis ne rien laisser en rade en fait. Lépp loo xamante ne war nga ko def pour vérifier, xool li ngay yóbbu, nga def ko bu baax a baax a baax. Xam nga tey daf ci bëri métier yoo xamante ni xëj na ñëpp mënuñu ko woon def ci ay jamono. Bu jamono doxee nag ba ku nekk wàlliyaan si, je pense que dafay baax ñu structurer ko. Tey aujourd'hui dem nañu ba liggéeyu GP, qu'on le veuille ou pas, mënatul génn ci suñu quotidien, parce que xam nañ ni avant yeneen moyen xëj na lañ doon yónnee, ça prenait du temps ak yu mel noonu. Donc tey ak GP yi, quoi qu'on puisse dire, dañu noppal, yombalal ñu bu baax a baax suñu ay envoi. Tey da nga doon toog bu njëkk, xëj na li sa yaay di soxla Sénégal, da nga koy woo téléphone fixe wala ci fixe dëkkandoo bi mu wuyu. Nga ni ko Voilà, télégramme sax la jiitoo woon.
Télégramme la jiitoo.
Donc après nga war ko wax ni am na koo xamante ni kat waaj na te janvier nga ko wax, ne ko juin la war a ñëw. Donc nga xool li muy soxla pour nga préparer ko ak yu mel Donc muy xaar, Nga naan damaa am yóbbante.
Nga naan damaa am yóbbante.
Donc yooyu noonu yëpp tey GP yi teggil nañ ñu ko. Tey ñun ñu bëri ci ñun bu ñu xëyee dinañ gis ay annonce GP. Am na ñoo xamante ni nag structuré nañu ba nga xam ni chaque semaine xam nañu ñan ñooy dem Canada, xam nañ ñiy dem États-Unis, xam nañ ñiy dem France. Am nañu ay bureau, boo soxlaa fa ngay dem, di ngeen bind, di ngeen signer, di ngeen décharger destinataire bi, lii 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 le. Mais ñëpp defuñu noonu. Am na ñoo xamante ne turu GP laa rek, dinañ toog daal dugal seen ay avis, posté, nit yi jox leen seen ay bagages. Am na ci GP yoo xam ne dañ lay truander.
Mais parfois nga gis sax coro doguma la, ñoo xam ne dañuy dem di voyager rek, juste seen benn valise des 23 kilos. Au lieu ñuy demee valise bu vide bi, waa ñu GP jaay ko.
Bien sûr.
Mais am na ci ñoo xam ne parfois say bagage du egsi.
Am na ci GP yoo xam ne sa bagage du yegsi, ay truand lañ. Parce que chaque jour nga gis ci réseaux sociaux yi: moytu leen diw, jox naa ko samay bagage, ça fait 2 semaines, ça fait un mois, ça fait 3 semaines, maa ngi koy woo jëlatul, ki moom bagage yi jotu ko, nangam ak nangam. Loolu yëpp ñàkk structuré moom moo koy def. Am na ci ñoo xamante ne c'est des GP de circonstance, comme disait Bijou tantôt. Damay tukki, dese naa 23 kilos, ma ni xaaral ma xool ñi soxla, ma dugal nit yi indi seen ay bagages, ma yóbbul leen. Mais loo gis ki ko xam nekk ci daf cee gën. Am na ci ñoo xamante ne itamit ci risque la ñuy liggéey. Moo tax ma wax sànq vigilance bi, il le faut. Ñun ñëpp gis nañu histoire Fatou Kiné Ndiaye, di xale bi nga xamante ne yóbbante lañ ko jox, nekke drogue la, ñu mujj ko jàpp Maroc. Heureusement xëj na tey jii am na taxawaay bu nit ñi am, partage sur les réseaux sociaux, autorités yi itamit tooguñu def la sourde oreille, elles ont pu réagir, xëj na ñu dugal génnee ba jàpp ki nga xamante ne moom moo ko joxoon affaire bi. Même fii à Dakar, information yi tey rek par exemple ñu ngi ñuy wax ni ki waroon a jot colis beeg ñooñu ñëpp jot nañ leen teg loxo. Donc yooyu yëpp ay risque la yoo xamante ne GP yi ñu ngi koy am. Mais ñiy joxe tam seen ay bagage, nañu xool li ñuy joxe, parce que yenn saa yi nga jox nit sa bagage mu dem ak moom. Am na GP yoo xamante ne par exemple da nga leen di wax: dama bëgg yóbbante la or bi, nga jëlal ma ko fii, yóbbul ma ko sama yaay par exemple Italie. Mu ne la non, du ma jël or par principe, parce que dafa sew, parce que lii, parce que là. Donc am na ci ñoo xamante ne bëgguñu dara lu lëndam. Am na ci ñoo xam ne moom xamuñu sax lu ñu leen di yóbbante lan la, tayal nañu sax dajji colis bi xool ko. Après soo moytuwul da ngay am ay problème. Am na ci ñoo xam ne, comme je le disais tantôt, relation de confiance mooy tax ñu jàpp ne ah, Bijou Ndiaye mii kat ñooy nekk chaque jour, comme jox na ma colis wam, jarul ma di ko dajji parce que xam naa Bijou. Te xëj na sax amaana Bijou moomul colis bi, nit a ko jox colis bi pour mu jox la ko, moom aussi dajjiw ko. Donc ne serait-ce que pour tout ça, il faut vraiment prendre les devants, ku nekk jël sa ay responsabilités par rapport à ça. Ñiy yónnee xam ñan la ñuy yónni ak kan mooy GP ak qui ne l'est pas. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy GP yi itamit ñu jël seen ay responsabilités, c'est-à-dire bokk ak nit ndey ak baay sax bu mu tere tey mu jox la colis wam nga dajji ko, paqueté waat ko, soog ko yóbbu, parce que bu ñu la tëyee balaa ñuy réagir wala balaa état di jël ay responsabilités, yenn saa yi mu sonn, di nga ñam lim lay yàqal bëri.
Di nga jot di nga fa sonn, di nga fa sonn. Te Imagineel taxawaayu réseaux sociaux yi tey su amul woon, ñëpp àndandoo dénoncé, te même booy dénoncé sax da ngay réticent. Tu te demandes est-ce que réellement gars bi moo ko jox, est-ce que histoire bi nii la demee?
Est-ce que c'est vrai?
Donc doo xam ban position nga siy mën a jël. Balaa solution di am di nga jot a souffrir. Donc avant loolu nag, je pense que mieux vaut prévenir que guérir, nga moytu, def attention bu ñu lay jox bagage yi balaa nga koy jël.
Xam nga Bijou, dafa am métier moo xam ne mii muy GP, ñëpp dañoo daw tàbbi ci. Te ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon, kenn mësu leen dégg ci yooya. Parce que ñoom xam nañ ni ñu doxalee, ni ñu koy tëralee. Parce que nit bu fekkee da ngay dugg ci dara, da ngay dem ci ñi ci nekkoon, nga fexe ba seet nañuy liggéeyee.
Ñu formé la ca ba pare nga doog cee tàbbi. Mais man de, su ma dee GP, 2 jours avant du ma jël bagage su kenn.
Fekk nga tëj.
Fekk man vérifié naa lépp ba pare. Parce que nit ñi ne dañuy bàyyi ba nga xam ne yaa nga ca avion ba, yaa ngi bëgg a yéeg.
Wala ñu fekk la aéroport.
Ñu fekk la aéroport, lijjanti ba fekk la ca biir.
Jox la bagage yi.
nga jël Yaa ngi ci erreur. Te yóbbante bagage rek, yóbbante rek erreur la. Am na ñoo xam ne ñi buñ dee tukki, mënoo fexe bañ jëlal la benn boîte d'allumettes. Parce que du soxor, du bon, dañuy sécuriser seen bopp. C'est très important. Kon daal li métier la daal boo xam ne ku ciy nekk te farlu woo, li dal xale bi daana la dal.
Et puis jamono dox na.
Parce que moom saay-saay yi moom duñ fi jóg ba ilaa yomi dini. Am na ñoo xam ne daal di talon daal yi la ñuy lelli dugal ko ci loo ca man bay. Am na intention bu bon Rek moo doy waar.
Nit moom bu xelam bonee bon na rek.
Moo tax foog nit ñi vigilant, tonton Gami, parce que jamono dox na dox boo xamante ne technologie dox na dox boo xamante ne, ah, néew ma nit du jaarale dara aéroport mu raw de, waaye dina jafe.
Yombul de.
Parce que foo yaakaarul ci yow, dañ fay gis loo fa denc. Donc il faut que nit yi vigilant, xam ni technologie dafa dox en fait. Donc aujourd'hui def leen li rëcc mënoon na am peut-être il y a 30 ans, il y a 40 ans, il y a 20 ans sax peut-être, mais fi mu toll nii ak ni technologie avancée, ni monde bi nekkee un seul village planétaire, ba lu yendu Chine mën a fanaan Dakar, da ngay xam ni il faut que amatul dara lu nit mën a def xëj na rëcc. Mën nga rëcc nag ci une semaine, 2 semaines, yaakaar ne raw nga, masoo raw ala kulli al dañ lay jàpp.
Mais fekk boobu sax ñu ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la.
Di la xaar nga am cargaison bu gën a féroce sax. Ñu ne la kaay.
Maa la ko fii de mbay tàggal.